Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 19 septembre 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Amina Ndiaye. Maa ngi lay siyaare.
Ziar la bu wér, Omar, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal bu Vox Populi, ci xëtam gu njëkk, mu daal di ñëw ak ñun ci ubbiteb école ci ay bés yu néew, incha Allahu rabbi. Jamra nag mi ngi alerté ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy jaay fourniture yi, yenn ci ay cahier, yenn ci ay livre, mu am dara insigne wala logo wala drapeau LGBT, parce que nag dañu koy bañ ci réew mi, te ñoom ñu ngi ci taxaw. Lépp loo xamante ne ni laaj na ko rek, dinañu ko ci def.
Comme ni nga ko waxee rek, dañuy faral di gis sur le marché que am na ay tàngal wala ay genre bonbon yoo xamante ni ay drapeau LGBT ñoo ci nekk. Daaw rek gis nañu ni benn tàngal boo xamante ni boo ko génnee da nga ciy gis ñaari nit yoo xamante ni presque dañuy fóonante seen biir. Jamra nag xeexoon na ko ba jëmale ko ci ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum commerce, ba ñu daal di ko fay gaaw jële. Jamono ji nag ñoo ngi waajalaat année scolaire bii nii di ñëw, incha Allah. Jamra mi ngi alerté ci li nga xamante ni rek moom moo di signe yu ni mel, lépp loo xamante ni day am drapeau LGBT, muy cahier, muy bic, muy crayon, lépp interdit nañ ko ngir ñu daal di koy jox suñu doom yi, ñu daal di koy jëfandikoo ci école bi.
Yaakaar naa ne am na solo, Amina. Remaniement ministériel, yaakaar naa ni keroog daj suñu njiitum réew woolu na ñi nga xamante ne ni ñoom la war a wóolu, waxtaanee li nga xamante ni moom mooy gouvernement bu yees bi. Am na nag ñu jëlee seen ay poste, jël ñeneen teg fa. Loolu waral boobu ba léegi ay débat ci biir réew mi.
La veille dafa daal di def ab sortie, def discours à la nation, yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci présidence su assemblée bi nga xamante ne juróon na coow lu baree bari ak violence. Waaye nag bañ ca xëyee, ñëpp nag mën nañ ni mbetteel amul ci côté Amadou Ba, ndax nit ñi ne woon nañu moom mooy nekk premier ministre, donte sax ñoo ngi doon gam-gam leen diggante Amadou Ba ak keneen ki nga xamante ni rek moom moo di Mimi Touré. Mais bésu Amadou moom bettul, Amadou Ba moom bettul kenn. 15 départ la ñu am ci li nga xamante ni moom moo di gouvernement bu bees bi ak 11 nouvelles rentrées. Ci biir 11 nouvelles rentrées yooyu nag, mën nañu juróom-ñetti jigéen dong ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi ci 30 hommes. Waaye mbetteel bi ñu ci gën a am daal moom mooy ci côté Matar Ba, ndax yaakaaruñu woon ne dinañ ko jële ci postam alors que ñoo ngi waajal mondial 2022.
Waaw, ñu bëri de yaakaaroon nañu ne Matar Ba dina fi toog pour gunge ñi nga xamante ne ñoom ñooy ndaw ñi. Waaye L'Observateur sax dafa desandi ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy plan wu Macky Sall pour li nga xamante ne ni moom mooy 2024. Moo tax nag journal bi daal di ciy taxaw. Amadou Ba la jël teg ko ci wetam, def ko premier ministre. Waaye am na ñeneen ñoo xamante ne fal nañ leen, ko ci mel ni Mame Mbaye Niang am na poste, ku ci mel ni Abdou Karim Fofana am na poste, ak ñeneen ak ñeneen.
Comme ni nga ko gisee noonu lañ ko waxee rek, gëm naa liste bi moom fës na, ñu ci bari daal di nañ koy lire. Am na ci ay têtes yoo xamante ni xamoon nañ leen, mais am na ay têtes yu bari yoo xamante ni miinuñu leen ci. Ñëwaat nañ ci SMS bi nga xamante ni moom la ñu envoyé ministre yi ngir annoncé leen seen départ, wala sax ñu annoncé leen li nga xamante ni moom moo di seen permutation. Ñëwaat nañ tamit ci parcours 11 yu bees yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir gouvernement bi.
Waaw, ku ci nekk dañ laa yónnee woon SMS.
Loolu la ñu wax, nee nañu SMS boo xamante ne dañ leen di wax ñu waajal seen bopp ngir que ñu bañ a am mbetteel ci remaniement bi.
Yaakaar naa ne Amina am na solo, waaye ak lu ci mën a am rek na nekk loo xamante ne dafay jëriñ réew mi. Ministre yi jege population bi loolu, taal seen ay téléphone ba ku leen woo mën leen a jot, parce que nag bu ñu changé wee état bu bees ba tax na journaux boo jënd rek ci xët gu njëkk gi moom nga fay gis. Journal bi ñëw ak ñun ci La Tribune, mu ñuy xamal fi mbirum troisième mandat bi. Troisième mandat bi nit ñi jàpp, son excellence teg na beneen plan de guerre, indi ñeneen ñoo xamante ne nii jàpp nañu ni ñooñu ñooy gën a jege askan bi, ñooñu ñooy gën a mën a yombal liggéeyam pour Sénégalais yi gën ko joxaat confiance.
Njiitum réew nee na non à la vie chère bi nga xamante ni moom moo nekk problème mu chef de ménage yëpp jamono ji, chômage bi ak inondation bi, loolu moo nekk li Sénégalais yi gën a kaas ci jamono ji nii ñu toll. Amadou Ba nag nee nañu moom moo nar a nekk rek directeur de campagne pour 2024, incha Allah, selon li nga xamante ni moom la Bougane Gueye daal di jàngat ni Amadou Ba moo nar a nekk directeur de campagne pour suñu njiitum réew président Macky Sall. Ci diwaanu Dakar, Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana la daal di teg ngir ñu daal di rek contrecarrer bépp plan boo xamante ni moom la Barthélémy Dias fa seenee teg. Ca diwaanu Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka ngir ñu daal di défier Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko.
Ñoom daal jàpp nañu ni fu ci nekk rek son excellence dafa indi kenn koo xamante ne ni moom mooy xeex ak ñoom ci politique. Waaye nag nekkul na xeex boo xamante ne xeex bu métti lay doon. Ba tey mbirum troisième mandat, li nga xamante ne ni moom la ci Didier Awa di yaakaar Maanaam ay xalaatam, journal bi fësal na ko ci.
Di daawa di jàpp na ni daal nit ñi ñooy wutal la suñu njiitum réew président Macky Sall ambition wu nekk troisième président, nekkat troisième fois président ci réew mi. Waaye moom leeraloon na ko bu yàgg ci constitution bi, yëpp leer na ci constitution bi. Donc nañ bàyyi di ko pousser ci loo xamante ni moom waxu ko ba keroog ñuy gis li nga xamante ni moom moo di contraire bi.
Un combat sans merci ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Fi mu toll nii nag, Amadou Ba moom mi ngi au sommet de l'État.
Adversité boo xamante ni yàgg na, mi ngi daté de 32 ans, loo xamante ni moo jiitu sa juddu, jiitu sama juddu. Loolu journal bi daal di ñëwaat tey ci diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba. Waaye jamono ji nag mën nañu Amadou Ba rek ma ngi ca cappaandaw ga, ndax fi ko ñëpp doon xaare mu nekk premier ministre, su njiitum réew daal dina koy dëggal ci week-end bi.
Yaakaar nañoo gis Karim Wade ak Khalifa Sall ñu déposé seen ay candidature. Ki nga xamante ni nag am na ci yaakaar bu baax a baax bu Amina mooy Alassane Seck. Yaakaar naa ne moom itamit ràññee nañu ko bu baax a baax ci wàllu politique.
Alassane Seck moo nekk président wu USDH. Moom laaj bi nga xamante ne moom lañ ko sampal mooy diggante Karim Wade ak Khalifa Sall, est-ce que bientôt dinañ leen amnistier laataa ñuy ñëw ci élection bu mag bi nga xamante ni moom la ñëpp di xaarandi? Loolu nag réponse ca kanam la.
Ca kanam a kanam, Amina Ndiaye. Waaye naqar ak métit gi nga xamante ne ni am na ci yoonu Touba, accident yi nga xamante ne ni am na 33 personnes ñàkk seen bakkan, 906 doomu aadama amee ci ay gaañu gaañu. Kenn nag deful révélation yi ku dul Brigade nationale des sapeurs pompiers.
Waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor bilan bi, gis nañ ni daal ni màggal gi nii bari na ay nit yu ci ñàkkee seen bakkan, bari ay nit yu ci blessé. Ñoom ñëpp dañoo départoon ngir utali Touba. Ci biir 33 morts yooyu nag, maa ngi jaale parents yëpp, man mi sama rakk ci la daal di bokk. Di leen ñaanal Yàlla fa ñu jëm gënal leen fa ñu jógee. 906 blessé moom la ñu dénombré gum, di ñaan Yàlla rek mu daal di fi yem. Màggalu Touba bu jotatee wala leneen lu dul màggalu Touba sax, ñu daw nànk dal nànk.
Allahuma amin, amina. Yàlla na leen Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim teeru ci àjjana yi gën a kawe. L'Observateur, Amina Ndiaye, des na ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy match amical Sénégal contre Bolivie. Aliou Cissé nag woowaat na ki nga xamante ni moom mooy Habib Diallo pour mu ñëw remplacer Keita Baldé ginnaaw problème yi nga xamante ni am na ko moom ak ñenn ci ay njëgëñaaleem fële ci diwaanu Europe.
Wàllum dopage lañ koy toppee moo waral ñu daal di koy aj ba mois de décembre su ma juumul, te mois boobu nag dina tombé mu trop tard, ndax Aliou Cissé dafa nekk ci wàccaay gu méttee métti ci mondial gi ñu jëm ak yeneen match amical yi nga xamante ni moom moo nekk suñu kanam. Ba tax na Aliou Cissé rek Habib Diallo la daal di woo ngir mu daal di uutu Keita Baldé ba keroog muy daal di génn rek ci problème justice yi mu nekk.
Nekkul ni nag Keita Baldé dafa dopewu, dafa waroon def test antidopage, tardé bési gars yi indil ko ci ay problème. Ça veut dire que tubaab, Amina Ndiaye, amul ay caaxaan. Heure bi moom da nga koy respecté ak jour bi. Journal bu Record daal di ñëw ak ñun ci Sadio Mané nekkinam ci biir Bayern. Cinquième match sans but, Bayern nekk ci ay jafe-jafe. Moo tax nag ñu bari di ko dut baaraam. Am na sax ñu naan Bayern après dafay dem jënd ji Harry Kane pour mu ñëw remplacer Sadio Mané ci pointe bi.
En tout cas daal jamono ji moom mi ngi ci guddi goo xamante ni ba setagul. Début bi neexoon na lool, muy marqué ay but, waaye benn instant dafa dem nag moom ba dara doxatul, moom Sadio Mané ci biir Bayern, alors que ba mu fa duggee yàggul. Liñ ko sélectionné waat lu ci bari nag mënul fexe ba marqué bi. Loolu nag mënul ñàkk, ndax suñu borom tàccuwul kenn rek jëmale kaw. Tantôt day neex, tantôt mu daal di suufee, waaye am nañu confiance ci Sadio Mané que ni lépp dina ñëwaat à l'ordre, incha Allah.
Sport moo demee noonu, rawatina football. Da ngay jékki-jékki nekk ci ay baisse de forme, waaye Yàlla na ko suñu borom bi gën a kàttanal. Yankhoba Diattara moom mooy le nouveau ministre du sport, moom moo remplacé monsieur Matar Ba ci bopp sport bi. Ñu koy ñaanal rek suñu borom fauteuil bi oyof ci kawam, mu redouble d'effort nag mieux que Matar Ba.
Mu redouble d'effort, ndax Matar Ba moom dafa mel ni askan bi ñoo ko gërëm, ñëpp ko duutandoo baaraamu tuuma, rafetlu li nga xamante ni baaraam daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni moom la fi def ci côté sport yëpp nag, muy ci côté football, di côté làmb ak ci côté lépp. Gis nañu sax ku ci mel ni Gris Bordeaux yëkkati ay kàddoom di wax ni moom yaakaarul woon ni départu Matar Ba dinañ ko indi ci jamono bi nga xamante ni ci la ko làmb gën a soxlaa, ci jamono bi nga xamante ni ci la ko football gën a soxlaa. Waaye nag comme que suñu njiitum réew dafa def confiance Yankhoba Diattara ba daal di ko fi teg ngir mu uutu ko, ah du ñu def lu dul ñaanal ko bonne chance rek, di ñaan Yàlla yéen bi woyof ci kawam.
Allahuma amin. Suñu làmb daal di ñëw ak ñun, Amina, fësal écurie bu Rock Énergie. Ki fa nekk nag njiit li du kenn ku dul le roi des arènes Modou Lo. Am nañu 19 18 combats ci saison bi ñu génn, 9 victoires lañ ci am ak 9 défaites.
Noonu la demee, dañoo daal di équilibré wu seen balance, waaye nag gis nañu écurie bu toll ne écurie bu Rock Énergie moom waruñu woon a am 9 défaites, 9 victoires ci li nga xamante ni moom moo di saison bi. Donte sax niñ koy waxee sa écurie yi nga xamante ni suuxee na saison bi bari na, waaye tout sauf Rock Énergie bu Modou Lo.
Cheikh Tidiane Ndiaye, ancien vice-président du CNG de lutte, nee na amoon na jamono proposé woon nañu ko sax pour mu remplacer Alioune Sarr, waaye moom loolu mosul nekk ay bëgg-bëggam.
Nee na daf ko daal di bañ complètement. Bañ ko ko waxee dafa lànk bañ ni du remplacer Alioune Sarr ci li nga xamante ni moom moo di tetu làmb ji, maanaam daal ci présidence su CNG bi. Amaloon nañu ay réunion yoo xamante ni tàngoor na jër lool te metti. Li mu gën a gis mooy que ni combat bi doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Yékini, loolu moom dafa dépassé woon totalement ci cadre sport. Ba tey journal bi nee na ginnaaw ba ñu remplacer Matar Ba, est-ce que Yankhoba Diattara mi fi nar a ñëw du fi jëlee Matar Sène? En tout cas espoir lay toogee ba keroog mu ci am lu ko leer.
Yaakaar naa ne am na solo, Amina Ndiaye, looloo gënoon a fës tey ci xët yi.
Waaw, li lañ leen indiloon seen xibaar revue de presse, jox leen dégg daje ba beneen yoon, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.